Jaaxle.
Ndax mës nga koo laaj?
Mos naa ko laaj, ñu ngi koy waxtaanee, man dama koy waxtaan ak moom parce que man ci wuñ dama ak moom. Saa yi demee si biti bu ñëwee, saa yi demee si biti bu ñëwee, man koy nekk man neex parce que dama koy gis si tubayam.
Boo ko laajoon, mës nga koo wax ni ko yow lu tax doo man ci man dara te damay gis ay.
Waaw, wax naa ko. Wóor na Yàlla ci barke laa ilaaha illallaah ba nga xamante ne. Wala du may tontu, du may tontu, wóor na Yàlla du may tontu, dafa ma ne ni bàyyi wax guddi bi, dégg nga, bàyyi wax guddi bi la may wax, ki baax wax guddi baaxul. Saa yi ma ko waxee mu ne man kii guddi bi baax, wax guddi bi baaxul, te moom instant ba tey dafa wàccagul, instant ba tey dafa wàccagul. Man daal maa xamul fan laa.
Yow 5 ans ngi nii ngay sëy ak moom ba léegi jànk nga, xamoo góor.
Wóor na Yàlla benn néeg ba bañal ma ko dara.
Waaw.
Bu ñëwee wóor na Yàlla laa wax, Yàlla ba mu ci moo tax tey ma jot la.
Waaw.
Parce que xaw ma fan laa koy waxee, wóor na Yàlla. Yow de xam nga lan moo tax ma jot la, xam nga ku may dimbal. Façon sëriñ bu nekk moom naa si bëgg a sëy parce que man.
Sa waa kër, est-ce que ay Est-ce que sa goro du la xas ndax lu tax amu leen doom, du la ko wax?
bëgguma tas ak moom. Ñu sa waa kër dañuy wax lu nekk, xoolal façon garaal bu nekk, façon garaal bu nekk rek moom fa garaal ma noppi rek.
Moom am na doom?
Waaw, moom am na benn doom ci awam bi.
Waaw.
Awam bi dem. Xoolal, wóor na Yàlla defa ci laa xool sama borom kër, ma dem ba sama goro. Ci ay tànkam, ma sukk ci ay tànkam di jooy. Di jooy, di jooy. Sama goro mu ne ma, mu ne man tam damay muñ ba kañ, man damay muñ ba kañ, parce que bu ñu ne sëy boo amul rapport ak sa borom kër, boo sëy ak sa borom kër nag ngay amee doom. Façon feebar bu nekk rek laay feebar. Bopp bi day métti, sama bopp bi day dig, man mu toll xam naa xam lan moo ma dal.
Mais daal ba ko goro ba waxee ba léegi daal yow ci la gën a, ci nga gën a.
Waaw, moo ma jaax parce que man tam day ñëw sama xel parce que boobu ba tey dafay yàgg bu ne man daal am na benn xale bu tam bu doon génn ak man.
Waaw.
Kooku séeréer la. Temps rek laa am. Temps laa xuloo sama borom kër. Temps affaire dox bu muy dox noonu.
Waaw.
Demati mu ñëw sama xol jeex ma dem sama kër. Kooku woo ma, kooku dama doon génn ak moom.
Waaw.
Kooku woo ma, mu ne ma yow de ci rek ma estati benn bébé. Kooku mel ni ku tiit, mu ne waaye ku moom bébé bi, ma ne ko sama bébé la. Mu ne ma yow ak bébé. Déedéet, loolu mënut a nekk. Ma ne ko ndax lan mënut a nekk, xanaa nekkuma jigéen sax maa ngi sëy. Mu ne ma yow jërë dama la faale, xanaa falaa lay bàyyi ba affaire ba nëpp foofu, bu nëpp foofu sama yoon nekk. Kooku tamit man ñaa jot ci moom. Kooku tamit mu ñëw gën a jaxase sama xel.
Waaw, di nga
Moo tax wóor na Yàlla, wóor na Yàlla, barki laa ilaaha illallaah. Boo xamoon li tax ma jot la. Suñu borom rek ko. Parce que dama xawma ku may wàllu.
Jeex na.
Xawma ku may wàllu te bëgg maa bàyyi sama borom kër dem.
Jërëjëf, jërëjëf. Dinaa la woowaat, dégg nga.
Man damaa nekk xale boo xamante maa bëgg sëy moo tax.
Di nga sëy incha allah, Yàlla baax.
Am papa bu ma ko waxee day naan kon mu dem ñibbi parce que boobu ba tey maa ngi ko noppiwaale. Ay ñëwtu maa ngi nii sama kanam gi ko yàqu ay teew ak lu kenn xam, kenn xam ban façon feebar moo nekk. Loolu moo tax ma insisté de la woo.
Yàlla baax na, Yàlla baax na.
Waaw, kooku ma jàppale rek.
D'accord, incha allah.
Ngir Yàlla yéen bi jàppale ma comme din borom moo ne dañu sëy.
Ndungu welino.
Jërëjëf mbokk yi, déglu ngeen reportage bi. Ah.
Tey de sama xel daa dem ci borom daara ji. Waa demal.
Ah yow.
Tijaane nga tey de.
Thiès, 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 Thiès laa dëkk nag.
Jigéen a Tiwaawan de.
Ah, tey de waaw, jege nga Tiwaawan de tey. Tabaarakallah.
Thiès laa dëkk de. Thiès laa dëkk de.
Ah, benn dëkk ñaari gaar.
Benn dëkk ñaari gaar laa dëkk de.
Capitale du rail.
Seen adresse yi dañoo bari nag.
Sip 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 sañse, sip sañse demal Thiès, sip sañse.
Cib sañse.
Ah.
Cib tiitër demal Thiès.
Waaw.
Waaye bu summeeku jotee tamit ñu summeeku. Jàkkaarloo tamit demal Thiès.
Demal Thiès, waaw, bari ngeen ay facette nag.
Waaw, bari nañ ko lool.
Bari ngeen ay facette lool.
Ñun climat lañu, li dëkk bi laaj rek la ñuy joxe nag.
Waaye fi mu toll nii yéen a xew. Poussière, poussière ngeen de.
Waaw waaw.
Poussière ngeen lool.
Waaw waaw, Baye Diop Seck ca Canaba. Moo ngi ñuy seetaan. Baye Diop, maa ngi lay ziar bu baax Seck. Voilà. Ousmane Sène sama njaatige la fii ci golf. Fi ma dëkk.
Waaw.
Ndeysaan, gorom dafa jóge États-Unis mu ñuy seetaan.
Ndeysaan.
Voilà, gorom moo ngi fii ci golf, macha allah.
Ndeysaan.
Di Adja Fili Jonn. Waaw, madame Camara. Adja Fili ñoo ngi koy ziar bu baax a baax ak doomam Pape Jonn ak borom këram Abdou Aziz Dabaax Jonn. Voilà, fifi Adja Fili Camara, madame Jonn. Voilà, ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax ak sama yaay jafa nekk nag, fàttewuma ko. Adja Ndak, xale bu jigéen la bu sëy 5 at. Mouhamed. Ba mu sëy sëy ba léegi ci 5 at yi ba léegi jànk la. Xam nga lu ko waral?
Lu ko waral, Njaga?
Mooy goro ba.
Bi jur jëkkër ji.
Non, non, moom jëkkër ji daa mës a sëy ak beneen jigéen. Fase ko. Bi mu ko fasee, goro bu jigéen ba jur ex ba.
Waaw.
Ex Ex jabar ja.
Sa jabar ja.
Ni ko yow dootoo doon góor. Sa jabar jii nga takk du fi am doom.
Léegi nag jëkkër jabar ji bis boobu bañ ko joxee jëkkër ji. Jëkkër ji doonul góor. 5 at yi yëpp jëkkër ji bu tëddee moom du doon góor, waaye bu demee ci biti day doon góor.
Est-ce que wóor na?
Xale bu jigéen bi nee na ma ne ko noo ko xamee, mu ne ma jigéen laa njega, bu dee wax ndeysaan day mel ni koy fatt ndax li nekk ci xol bi.
Dëgg la.
Mun ma yenn saa yi may fóot tubayam, xam ni lii lu ci takk la. Nee na yooyu jigéen ñi góor ñi di jëfandikoo bu ñu dee sëy, yenn saa yi ma fekk ko ci ay poosam, yenn saa yi ma xool portable am gis muy SMS ak ay jeeg. Kon moom bu demee ci biti am na lu mu man, waaye ci man la mënul dara. Waaye 5 at damaa bëgg a sëy moo tax ma toog. Nee na benn bis.
Ñaar la boole. Te Yàlla.
Nee na benn bis mu dem kër yaayam jël sër, li ko gën a jaaxal tamit, mu dem kër yaayam jël doomi sëram be liir la, mu photo ci estati ko. Moom xale bu góor jigéen bi nee na dafa am faram bu mu doon génnal yàgg na. Far ba xool estati ba commentaire ko ni ko ku jur doom ji, mu ni ko man. Mu ni ko yow doo am doom, yow doo uuf bay doo uuf. Nee na ñaari wax ya ko goro ba waxoon ak tey li sama ex bi wax moo ma gën a jaaxal nag, gën maa jommal. Ñu dugg ci waxtaan bi.
Léeg-léeg nag Adja Ndak, affaire yi day mel ni film indo du jeex mukk.
Déedéet.
Affaire yi saa yoo demee bay foog ni day jeex rek da ngay gis intervalle. Xam nga intervalle.
Laa ilaaha illallah.
Intervalle bu doon kuy seetaan film indo xam ko démb, da ngay toog bay nelaw def nii ñu benn intervalle.
Waaw.
Intervalle mooy film bi xaaj na.
Xaaj na, waaw.
Yow dese na la lu tolloog li nga toogoon.
Woon merci.
Daan nga seetaan film indo yooyu.
Maa ko xam.
Coow li noonu la demee. Xam nga ndaw si njaga ñaar la boole. Ñaaru jigéen juy dégg ni sa jëkkër a ngay mooy ci biti attanoo ko.
Wallaay dëgg la.
Loolu la jël. Parce que li tax mu jël loolu mooy tey ñu ngi koy xas-xas boo xamante ni amaana mënu koo leeral. Mooy am na jigéen ñu ñaan da ngeen a jaasir wala mënu fee am doom.
Ay baal ma, nee na njëkk yee goro yi ñoo ngi koy xas naan ko yow doo fi am doom te mënta wax li xew ci biir néeg bi.
Gis nga. Gis nga. Gis nga. Mooy xol bi dul mën a tontu.
Waaw.
Mooy li nga bëgg a tontu làmmiñu biir bi mën nay tontu, mais làmmiñu biti bi sañu koo béral.
Déedéet.
Mooy doo fi am doom benn. Li tax doo fi am doom mooy ñaar ñi la séq ñëpp dañoo pare wax ko. Ñaar ñooñu tamit li ma jaaxal, est-ce que xamante wuñ? Li tax ku góor ka nga jotoon a daan bëgganteel te sëyoo leen mu am sañ-sañu ni doo uuf doom. Sa waay ki mu doon sëyal ba ñu tàqali ko ñoom ñaar, yaayu kooku ni doo fi am doom. Muy ñaar yoo xamante ni damay gis ci biir wax ji ni matadi day am. Njaga man dama foog ni sëy du foog sax parce que diina laay wax. Dafa am loo xamante ni ci sëy daf ci bokk. Mooy bànneex bu lay xañ mooy Yàlla ci biti. Parce que bu fekkee ne jigéen ñi ay seytaane lañu, da ngay wut benn seytaane bu la mën a muural seytaane yooyu. Njaga nit li mu ëpp li muy muñ ci su sëy mooy ajandaak lu dab nit. Nit yéen a ngi sëy ba càgg am lu ko dab. Bi mu ko dabee nga ne xaaral ma muñ toog. Mais bi ma duggee ci sëy ba léegi 5 at dara fonctionné wul, dañuy jugandoo. Parce que yéen a koy faral di wax lu loxo def loxo mën na koo dindi.
Loo xam mën na koo dindi. Waaw.
Mais du ma ko fajee naqar di wër. Sama jëkkër laay toogal. Bu fekkee ni moom leer na ko ni ma nga yëg boppam ci biti te mënul yëg boppam ci man, dama naan la kaa ñu jug. Bu ñu jugee ndaw sa nga tàggool, mais nañ njëkkee ci yaayam toog ak moom njaga waxtaan ak moom. Man maay wax ni la nangam bi nangam bi lu tax nga def ma ko? Sa doom a tax. Cofeel mooy sëy, cofeel doxatu ci.
Ma nag loolu moom gisoo ko
Si.
Loolu kenn da ko wax goro.
loolu gisoo ko fenn.
Defet la.
Ankay noo mën na nekk. Xam nga lu tax ajandak mooy nee na la doo fi nangam. Bu la leeral nag yéen ñaar da ngeen a geer. Maama ni ci réew mi bari nañ. Waxuma maama ni fente la de. Maama ni nga xamante ne du ñu wax, du ñu def dara, dañoo def tekk ca ruq bu ñu toog, duñu fi jeex. Tey maaman boo dem boo coxtaanee moom boo découragé Yàlla mën naa ñëwaat. Wala xanaa moom du seetaan léeg-léeg ñi nga xam ne tey nga baal ma njaga dañuy yokkaloog lu nekk ñu ngi ci réew mi bis bu ne nga gis leen jas ak feneen ak feneen.
Non non, yooyu amul, yooyu amul.
Ah mu ngi noonu, war na leen wëri rek, na leen wëri.
Yooyu amul, yooyu amul. Du ma ci dugg, du ma ci dugg.
Yokk ah ah
Yooyu amul. MD yooyu tey du ma ci def affaire technique.
ah.
Toogaayu mant laay laa toog. Adja Ndak.
Xam nga man ñaga tooñ nga ma trop parce que des fois damay indi ci gaam boo xamante ni man daf may dépassé, parce que man yi ngay wax yaa ak Mohamed Mbaye damaa dépassé. Man daal li ma xam ba mu leer ma mooy sëy naa ak nit tàggoo nañu, amuñu doom. Yaay ji mën na ko wax. Xam nga li gën a garaaw ci Sénégal mooy lépp ci mystique lañ ko teg. C'est dangereux. Génne nan Yàlla, génne lu naturel, lépp Yàlla, lépp sëriñ la, lépp sëriñ ko def. Yaay ji mën na ko bañ a teg ci gàllaaj parce que comme doom sëy na fa ba deñ ba mu tas te amu ci doom, xam na ni waa ji du góor, xam na ni waa ji du góor.
Kan du góor?
Goro bi mën na bañ a mën na xam ne
Non, am naa kooku doom.
am nañu doom.
Am naa ku njëkk ka doom.
Ah, loolu nag la leeralul précision boobu lañ def.
Am na ku njëkk ka doom.
Waaw, mais xam nga dara du am Du am.
Wuy ma, goro bi daa mel daa nopp goro bi de.
Dafa fekk mu neex sama borom.
Mën naa ne.
Goro bi daa nopp goro bi.
Dafa fekk mu neex sama borom.
Waaw.
Gis nga, boo ko gëmee te wóolu ko, détails yu bari du la déranger.
Ah, wuy ma nag.
Waaw, mais waaw, dañuy waxtaan ñun affaire bi. Waaw, man bi ngay wax dama ni pat rek.
Laa ilaa.
Te fa lay bàyyi sama xel. Te man li sama xel mi rek laay génne.
Ñëwal.
Xam nga, bari na loo xam ne gis nga boo ko gëmee wóolu ko, mais la tax ñuy ñaan nit ñaa ngi wut gàllaaj dem ñaan lu sangu te teewul ñu gëm Yàlla wóolu ko.
Ah waaw.
Mohamed, foofu laa waxee. Mais du foofu sa àddina yëpp teg ko ci maaman. Benn ñaareel ba, jëkkër ji am na part de responsabilité.
Ban la?
Moom ay bokkam am nañ part de, parce que Njaga koo ni du ma ko topp fa mu jëm soriwul.
Déedéet.
Waaye sëy, xale bu jigéen nekk jeune fille, xamaguloo sëy, ñu may la ngay jànk. Toog 5 at eggul ci yow, sëyul ak yow, mënuloo ci am doom, mais kooku responsabilité bi yow moom la incombé.
Dëgg la.
Parce que ba feneen amee ba tey kenn sonnul. Te xanaa nit ñi war nañu mën a am kilifa. Ana ndey, ana bàyyi loolu nëbbatu nëbbatu yaay ji la ëpp 9 weer wasin la doo ko nëbbatu. Damay di waxtaan ak sama yaay.
Dëgg la.
Mu interpellé sama borom kër. Ñu woo ko moom mi nga xamante ne moom, parce que moom il n'a rien à perdre. Takk na beneen soxna, am na ci doom. Su génnee ci biti mi nga am satisfaction. Kon moom amul problème. Yow mi nga xam ne yaay xale, toll ci sëy, toll parce que doom âge la. Nga toll ci ñurum doom, toll ci def sa àdduna procréer, nga bàyyi ko moom muy dem ci àll bi di taxawaalu, yow nga toog ci kër gi pendant 5 ans, logiqueul.
Wallaay dëgg.
Xel nangu ko.
Doon jànk rek, doon jànk rek.
Man laa wax, man sama xel mii di wax ak man nangu ko. Parce que Njaga, waaw, mais Njaga at mën naa comprendre.
Nanguwul daal. Waaye 5 at.
5 ans la wax, nga toog fi nga toog waddu ba nëgëni te sa jëkkër xamul la, eggul ci yow, mën la ànd ak yow, nga toog ni pat waxoo ko sa yaay. Parce que gis nga Njaga, gis nga des fois sama goro daan wax pat joo gis ak wëliyu la wala ak ngaaj te ngaaj jaa ci ëpp. Am na sournoiserie goo xam ne nit du ko denc.
Nee na nag jëkkër ji amal na ko njariñ. Yaa ngi koy dégg si reportage bi.
Waa, mais njariñ la, njariñ la, njariñ Njaga, njariñ loo fekkee,
Waaw kay, aaya baa ngoog.
njariñ loo fekkee. Te gis nga yii nuy wax le matériel yorul àdduna, daf ci bokk mais yorul àdduna.
Dëgg la.
Parce que li tax mu amal ko njariñ ba pare mu jël problème bi indi ko ci tollu télévision mooy la mu ñàkk ci biir kër ga moo tax ñu naan sëy. La ma amul moo tax ñu naan sëy.
Dëgg la.
Loolu ko indi ci télévision te pourtant matériel la nga fa. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Na bàyyi xel ni xale la buy sëy boo xam ne na taxaw waxtaan ak ndeyam, mu waxtaan ak papaam, ñu woo borom këram. Soit mu faju ji, parce que am na ci loo xam psychologie la, am na ci loo xam def-def mën na ko def, mais lu ci bari rek dañ koy toog waxtaane ko. Suñu toogee waxtaan am solution. Na ko yaayam woo interpellé ko wala frère am ñu waxtaan ak moom, parce que càmmiñ yi ak nijaay yi loolu mu leen bàyyi ci société bi. Kenn ku ne am nga religieux ak bàjjan yi, na waxtaan ak yaayam. Gis nga am na loo xam ne boo koy nëbb da ngay mujj dem ba weeru wala mu def loola loo xam bu ëllëgee da ngay am xas.
Adja Ndaak, bul dagg foofu. Gis nga Njaga, xulixal insaana daifa, Yàlla dafa bind nit ci faiblesse. Xam nga li Adja Ndaak wax, junjul naa la ko sànq ci biir kàddu, ma ne la li dabe mën nañoo ànd jugandoo ko, mais 5 at Njaga du benn fan, du ñaari fan, 5 at yoo xam ne Njaga gis nga.
Ka c'est trop.
Pourtant man nag ànd naa ak ndaw si.
Waaw, comme
Yow
Waaw.
comme
da tey xaw ma la
waaw, ne ko comme
ci naka.
Ok. Xam nga loo xam, loo xamul, loo xam ngay namm. Loo xam ngay namm.
Taay lay la laa kon du ñëw télé.
Njaga.
Non, xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi, damaa jàpp ne
Oh Njaga, Njaga, waaw.
dooma tax mu ñëw ci télé bi, waaye du tëdd.
Doom kat bala nga koo am.
Waa nee nga doon na loo xamul.
Ay Njaga nag bàyyi ma nag.
Xamul tax.
Waaw, ma jeex na, dama fa laa ko bëggoon dugal ni ko bul fooy sunu comme ça, bul ma wax loolu loo xamante ni waaw, bul ma wax loolu parce que tey jii may nañ ko soxna, may nañ ko Adja Ndaak, Adja Ndaak, mais wuy ma, may nañ ko soxna Adja Ndaak, Adja Ndaak, Adja Ndaak, wuy ma, may nañ ko soxna benn.
De foo ngeen wax nag, ndax dañ leen ciy fay. Weer wu dee dee leen wax seen xalaat. Amul fii lu ñuy dee dañ leen di fay lu ah lu ko mooy ma woote fële ñu dagg leen de. Dee leen wax seen xalaat. Ñu leen di fay nga naan duñu wax.
Ma ne la bin ko mayee soxna ba tey laax Njaga, même bu newul góor.
Ba ma gis ko fi, ba ma gis ko fi réservé rek.
Njaga, ma ne la buñ ko may li déparé ci oom yi ba ci biir bi, bu doxal loxo yaa ngay dox.
Waaw.
Ci gàttal ma ne li déparé ci oom yi Adja Ndaak ba ci jumbuxum, bu fekkee ni waa ji loolooy feebaram, loxo yaa ngay dox.
Waaw. Waaw.
Te ku am soxna am ci sañ-sañ, ndax moom kun ko tegal sañ ngaa tibb, sañ ngaa tibb roof, sañ ngaa dagg ñaam bi.
Bu dee loolu suur na ko nag.
Nga ni mooy li ma la wax, damay
Bu dee loolu suur na ko nag.
Kon kay bu mu ñëw fii.
bañ nga ni li nit xam ak li nit xamul.
Doom la.
Waa dooma tax ñuy wax.
Waa léegi nag li nga wax ni li nit xam ak li nit xamul, Njaga, damay wax ni li nga xamante ni ànd naa ak yow ba mu dab ñu, Dinaa ni lii kat feebar la, ay néew nañ jug dem. Mais 5 at njaga foog nga bàyyi xel ñaari métti di méttitu sama jëkkër ma ngi koy joxee ci biti, ma ngi fay yëg boppam. Te man sañu maa dem ci biti di fa yëg sama bopp.
Kooku jar naa dee.
Waaye yow
Muy benn.
Lay dëgg la, waaw.
Mooy sañu maa dem ci biti di fa yëg sama bopp te yëg naa ni mu ngi yëg boppam. Muy benn. Beneen bi ci des mooy li ma naqari sama dënn, mënu ma ko partager ak nit ñi. Pourtant ni mu def ba ñëw télé wax ko fi, amaana bu ko waxoon yaayam, parce que tey ji yaayam day jot ci li waaye du xam kan la.
Bu ko waxee yaayam.
Mais gorom bi xam automatique dina xam kii ñëw fii kan la. Ancien faram ba mu doon génnal te mu wax ko wax ji, bu dee seetaan na ko dina ko xam.
Ba pare Mohamed, man li ma jaaxal man li ma jaaxal, ancien far.
Waaw.
Nga sëy 5 ans, fu mu jëlee sa numéro ba di la woo?
Waaw.
Mais nag kaay ma wax la benn affaire. Kaay ma wax la nag benn affaire. Gis nga ancien ancien faram ba.
Benn xaw ma nu ngeen fexe leen du pàkk ci Yàlla.
Ah.
Ancien faram ba. Defu ca tus.
Day bataille psychologie la.
Xoola, merci beaucoup. Mus caa fas. Ancien faram ba.
Non, waxuma waxuma ancien fas baag def ba de.
Coow li. Non non, dinaa ñëw ci numéro bi. Dinaa ñëw ci numéro bi. Xoola, ancien ba. Defu ca tus. Xool na ne rek ni jëkkër ak jabar 5 at bu ñu sëyee war nañoo def rapport sexuel. Bu ca Yàlla tuddee war naa am doom. Waaye mu gis ni juróomi juróomi juróomi
Waa mais
Ah non non, bu mu
non Njaga,
5 at
bee ba
loolu ci takk de.
mu gis ni mu gis ni ah, Adja Ndaak yaa wax ni Adja Ndaak yaa wax sa xalaat ngay wax de, sama xalaat.
man ak yow Adja Ndak, yow laa faral. Bu mu basé wu ci loolu. Bu mu basé wu ci loolu njaga.
Damaa toll ci wax sama xalaat de.
Waaw, kon sa xalaat nag man ak Adja Ndak nanguwuñ.
Waaw, waaye man damaa toll ci wax sama xalaat.
Waaw, nanguwuñ. Adja Ndak da ngaa nangu. Non, nanguwuma, nanguwuma.
Damaa toog damaa toog damaa toog damaa toog. Xam naa ni Tiwaawan ngeen jógee te mbay ngeen sant, lu ne xaj na ci ko maak xeex maak yëpp xaj na ci.
Ay waay Njaga, Njaga, ay waay.
Yaa ngi dégg? Li ma lay wax daal mooy li ma lay wax mooy c'est-à-dire que 5 at
Njaga waay, dégg nga ko fi mu génn.
Loolu ma ñëw ay àllarba ak talaata.
5 at xale bu jigéen bi, xale bu góor ba jàpp na ni jëkkër ak jabar daal war nañoo di ànd 5 at, fu ñu fa nekkee doom war na faa ginnaaw gisul ñu am doom, mu joxe xalaatam. Waaye man ca la ma jàpp mooy ca goro ba la.
Waaw,
Waa Njaga,
Xam
ca goro démb ba.
Njaga, Njaga, may ma foofu bala sama.
ca goro démb ba. Mais beneen bi ci numéro bi nga wax, ci numéro bi nga wax, góor ñi gis nga bëri na jigéen ñu bari ñoo xam ne bu ñu amee tey jëkkër, suba dañuy changer seen numéro téléphone.
Su muy changé.
Waaye am na ñoo xam ne bu dee changé woo numéro bi, wallaahi dina am ku góor koo xam ne du mës a effacer sa numéro.
Dëgg la.